Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé kook Direct News mi del soit ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la hôpital bu Fann nekkee. Yéenekaay bi del soit ci problème ya am ca service neurologique ba, ne ay jafe-jafe yu métti la am, donte jël nañu toll ak 1 milliard teg ko ci table bii ngir defar ko, waaye boobu ba léegi marché bi dafa yeex. Te jamono juñ toll nii am na ci yenn ay malades yoo xamante ni dañuy mujjee génn àdduna ndax prise en charge bu bon. Yéenekaay bi ñoo xam ne gis nga chantier yi ñeel service ba, mën na la ci 18 weer dong lañ ko waroon tabax, waaye xaaj sax bay pare defagu ko. Lii moo tax médecins yi nekk ci hôpital bu Fann di yuuxu wàllu ngir état bu Sénégal gi mën cee jàpp, ndax la lay dee ca biir service ba ëpp na loxo. Le Quotidien yéenekaay moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko suñu poste premier ministre bii nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ngi koy xaar. Yéenekaay bi des ci li bloqué nomination premier ministre bii, ne ak lu ci mënti xew élection locale yi bokk na ci. La Tribune yéenekaay ubbi ci xët bu yaatu ne poste premier ministre bii kay nomination bi waroon nañ ko def une semaine rek après élection yi, waaye ay coppite da cee mujj am ndax Macky Sall dafa def erreur. Yéenekaay bi des ci gouvernement bu bees bii ñuy xaar, ne bisu tey bii ministre yépp woolu nañ leen ca biir palais, te bu ñu moytuwul balaa semaine bii di jeex ñu xam kan mooy premier ministre bi. Bu ko defee ñu daal di taxawalaat gouvernement bu bees. Waaye ci gouvernement bu bees boobu bokk na ci li gën a yéexal nomination poste premier ministre bi, moo di dafa am ñoo xamante ni dañ leen a sóoraale woon ci gouvernement bu bees bi te dañoo daanu ba xalango ci élection locale yi ñu génn. Walf Quotidien moom dellusiwaat ci élection législative yi ñu jëm, rawatina taxawaayu Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan bi. Yéenekaay bi dellusiwaat ci wàccaayu élection yi ne fi mu toll nii xëccoo gi lu muy métti métti, ku njëkk a jug rek yaay gagné. Gannaaw ba ñu jógee ko ci élection locale yi, ñoom coalition yëpp kenn ku ci nekk da ngaa toog di jàngat fi nga ñàkk. Lii moo tax fi mu toll nii ëtt politique bi géey. Bés bi Le Jour moom tam dellusiwaat ci élection législative yi. Yéenekaay bi dañoo xam ne gis nga lu jëm ci wàllu parrainage bi ak caution bi, càmbar gi ministre de l'Intérieur woote na bés boo xam ne lañ koy waxtaanee mu ñeel état bi ak ëtt politique gi yépp, moo xam ñi nekk ci opposition bi comme ñu nekk ci nguur gi. Yéenekaay bi ne parti politique yépp nar a teew te waxtaan bi mu ngi nar a am ci àjjuma ji ci njiitalu ministre de l'Intérieur. Le Témoin yéenekaay ne ci jamono bi nga xamante ni de opposition bi kenn déggatu leen te kenn gisatu leen, ci boobu jamono la Macky Sall di liggéey fi mu toll nii ngir mën a jege askan bi, rawatina jeunesse bi. Yéenekaay bi ne dañoo amut seetlu rek, waaye Macky mu ngi gën a jege ndaw ñi. Xool na nag depuis ba Sénégal gagné coupe bi, Macky Sall mu ngi gën a jege jeunesse bi. Ñu jógee ko ci accueil bi ñu defaloon gaynde yi, dem ci inauguration stade Abdoulaye Wade bi, Macky di gën a jege jeunesse bi rek. Yéenekaay bi dañoo xamal ne fi mu toll nii Macky ak jeunesse su Sénégal gi, bu fekkoon ne seen diggante dafa ñagas, rattax na lool jamono ji. Yéenekaay bi dalal docteur Abdou Khader Sanokho mi xam ne ci biir yéenekaay bi ne lépp nag suñu coupe bi moo ko indi. Maanaam la bi coupe bi duggee ci Sénégal gi ba léegi si Macky dafa mel daf ciy profito ngir mën a gën a jege jeunesse bi. Seybani Sougou di ko dëggal ci biir yéenekaay bi ne fi mu toll nii kay Macky dong ngay dégg ci réew mi, opposition bi fàtte nañu leen complètement. Nag li ni mel lu danger la ndax nag ñu jëm ci ay élection législative. Yéenekaay bi dal la benn jeune boo xamante ne nii waxutoon dara ci Macky Sall, mën na la façon sax bëgg ko woon gis ci mbedd yi, waaye ndaw loolu mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne depuis quelque temps Macky Sall mii commencé naa dugg ci xolam ndax jege gi mu jege jeunesse bi. L'Observateur ne jeunesse su Sénégal kay boo leen di xool dëgg ñoo ngi ci biir école bi, te fi mu toll nii école bi ci boppam dafa nekk ci crise. Yéenekaay bi ne xoolal ni ko tey ji ci alxamis gi élèves yi nekk ci département bu Dakar bi yépp dañoo fas yéene génn ci mbedd mi def marche bu rëy ngir rek état bu Sénégal gi jàppale enseignants yi ñu dugaat ci biir classe yi. Yéenekaay bi dañoo xamal ne ak lu ci mënti xew moom école bi moom paralysé na ba noppi, ndax booy xool lu ëpp 300 heures fi mu toll nii perte nañ ko ci école bi, programme yoo xamante ne nii yëngatu sax defu ko ba noppi élèves yi nga xam ne ñooy dem examen mën na ñaari weer ngi nii fi mu toll nii dañuy nelaw. Yéenekaay bi ne gis nga boo moytuwul jafe-jafe yu métti la élèves yi nar a amaat bu ñu reprendre cours yi, waaye fi mu toll nii ñoom élèves yi mer ba futu la ñu def fas yéene génn ci mbedd bi ni ki tey jii, ndax sonn nañu ci tëdd nelaw yi, li ñu bëgg moo di dugaat ci classe yi. Lii Quotidien ubbi xët bu yaatu jagleel ko xëccëg gu métti ga amoon ca diwaanu Kaolack. Yéenekaay bi ne ca conseil départemental ba diggante Pape Demba Bitèye ak Ahmed Bengelloune léegi nag xeex ba jeex na, ndax Pape Demba Bitèye recours bi nga xamante ni dugaloon na ko léegi nag génnee na ko, ndax nee na yooyu yaay li mu bëgg moo di jàmm dellu soit ci Kaolack. Vox Populi ne li dëgg tey dëgg kay moo di defet bu rëy bi nga xamante ni Benn Bokk Yaakaar amoon na ko ci diwaanu Kaolack, moom Pape Demba Bitèye loolu la mënul wanaasu, li moo taxoon mu dugaloon recours. Te ba léegi si ñuy wax ak yéen installé guñu président conseil départemental ba di Bengelloune. Yéenekaay bi dañoo xamal ne xeex ba def fi mu toll nii jeex na, ndax président de la République ci boppam moo ci dugal loxoom sàkku ci Pape Demba Bitèye mu annulé recours am bii. Yéenekaay bi dañoo xamal ne fi mu toll nii nag ay heure dongo ci des, waa ànd naw la daal di installé seen président conseil départemental bu bees bii di Bengelloune. Yéenekaay bi ñoo xamal ne ci jamono boobu waa Wàllu Sénégal ñu ngi yuuxu sàcc waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ne ni fi mu toll nii hold-up électoral ci boppam la ñu bëgg ci diwaanu Pikine. Yéenekaay bi dañoo xamal ne fi mu toll nii nag gannaaw xeex nañoo xeex, waa Benno Bokk Yaakaar bëgg ñoo reculer. Fi mu toll nii waa Wàllu Sénégal woote nañ marche bu rëy ànd ci opposition bi yépp ci àjjuma ji ñu jëm. L'info yéenekaay ubbi ci xët bu yaatu ne àjjuma ji kay boo moytuwul Ndakaaru Njaay dana tàng jër, ndax marche bu rëy la waa Wàllu Sénégal yi woote ànd koog nag coalition yi nekk ci opposition bi yépp. Yéenekaay bi dañoo xamal ne fi mu toll nii nag xeex dongo ci des, ndax waa Benno Bokk Yaakaar yi foqati gi ñu bëgg a foqati ndamu waa Wàllu Sénégal yi ca mairie ville bu Pikine ak commune bu Pikine Nord. Li moo tax candidat Wàllu Sénégal ba di Cheikh Dieng woote benn rassemblement bu rëy ngir mën a ñaxtu hold-up électoral bi nga xamante ni duñ ko bàyyi mu jàll. Waaye rassemblement bi yéenekaay bu ngi xamal ni mën na la coalition yi nekk ci opposition bi ñëpp a ci teew, ndax fi mu toll nii ci xeex dëgg la ñu toll, te bu ñu sàgganee rek waa Benno Bokk Yaakaar foqati ndam lii. Réew mi quotidien en tout cas ak lu ci mënti xew moom àjjuma ji Pikine dana tàng jër, ndax waa Wàllu Sénégal rassemblement bu rëy la ñu woote ngir ñu mën a ñaxtu seen ndam lii ñu bëgg a foqati, te kenn foqati ko nag loolu coalition bu Macky Sall bii di Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi ne ci àjjuma ji marche bu rëy la ñu Woote ñoom waa Wallu Sénégal ànd ci opposition bu Sénégal gi yépp ca diwaanu Pikine, lépp nag ngir avertir waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ne nii défaite bu rëy lañ am ci diwaanu Pikine ba noppi di siisu. En tout cas, yéenekaay bi nettali nañu mbir bu doy waar bu am ci diggante benn xale bu jigéen ak papaam. Yéenekaay bi dañoo xamal ne xale bu jigéen bi daal ab élève terminal la, waaye bi mu yégee ne papaam mi sàgganee na boppam ba sànni ay vidéo ci àll bii, rawatina nag vidéo yi nekk vidéo yi intime, maanaam di ci wane ay awraam. Lii moo tax élève bi dem ci ay boutique ak i commerçant di leen sàcc xaalis bu bari ngir rek jox ndàmpaay ñii yor vidéo papam bi, bañ rek vidéo yi daal di tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Yéenekaay bi dañoo xamal ne xale bu jigéen bi dafa bëgg a suturaal baayam ndax papam sàggan na lool ba vidéo mi fi mu toll nii bu ñu moytuwul mu tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Li moo tax xale bu jigéen bi dem di sàcc ay commerçant ki borom boutique ngir rek sauver papam ci situation yi mu nekk. Laa ilaha illallah, kaa bu nekk da wax naa ko, waaye bii maa ngi koy soog a dégg. Nuñu Yàlla suturaal ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, léegi nag seeni rongoñ mën na fer. Jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yomb na lool, ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi, arrêt tableau Tivaouane, neex a jot lool. Képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jagleel, gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17. Ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, seen jaaxle jeex na. Ci fàttali nag, consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata, àllarba, alxamis ak dibeer. Gaaw gi nag te mooy dimanche, mooy bésu sàkk pexe. Su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar, gaawal gaaw woote au 77 030 48 40. Kon nag mbokk yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii. Numéro yaa ngu ko, képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yi, ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii, jot ci produit yi, faj sa tawat. Bu dee rendez-vous privé yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés, di altine bu jot ak àllarba bu jot, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu, maanaam 15 heures jàpp 17 heures. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi. Kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.